Another edition of the Faram Facce Show, where we bring you Wolof proverbs and their interpretations. The Wolof proverb of the week says, and this is from a renowned Wolof philosopher, Birima Fall, widely called Kocc Barma, and he says, "The one who plays the guitar should be the first to enjoy it," meaning, or it could be interpreted as it is acceptable to be first to harvest the fruits of one's efforts. Take note, this proverb could be interpreted in multiple or different ways. I have been your presenter, Ibrahim Khalil Gueye. Join me next week, God willing. Dal leen ak jàmm si seen beneen jotaay Faram Facce Show, di jotaay boo xam ne dinañ leen indil léebaatu li nga xam ne moo di wolof yi, tekkee ko si anam bi nga xam ne ñun noonu lañ ko déggee. Dégg nañ suñu maam Birima Fall, ñu gën koo miinee si Kocc Barma, mu ne kuy xalam di si jaayu barke ba yaay borom. Léebaatu bu siiw la nag. Ana daal lan lañu suñu maam Birima Fall wala Kocc Barma bugg a jàngal si léebaatu boobu? Mooy nag daal yoon la si li nga xam ne moom nga nekk di coono, yow nag nga njëkk see daal di njëriñu. Maanaam bu nit di coono si dara, mun na see nag daal njëkk a njëriñoo, te nag daal bu si njëkk a njëriñoo nag daal kenn nag warut ko see sikka, parce que moom moo si njëkk daal di coono. Su ko defee ñun noonu lañ ko déggee, noonu lañ ko mun a daal di tekkee. Ñu rek fàttali leen léebaatu bi am na nag ay anam yu bëree bëri yoo xam ne nit mun na koo déggee wala daal mun na koo tekkee noonu. Su ko defee seen mbokk Ibrahim Khalil Gueye moo leen doon jottalil li nga xam ne moo di rek daal léebaatu bi. Dig leen daje ba beneen bés bu ay. Jaa ngeen jëf.